Yi fi nekk yëpp, boo ko boolee, environ 124 nit la ñuy jël. Loolu soo ko comparé ak 600 000 emplois yi nga xam ne pêche bi mu ngi koy produire, xam nga kon loolu mënoo ko comparé. Donc mi ngi mel ni que usines yi, boo xoolee ba ci biir, amuñu benn njëriñ, que mu nekk ci économie, que mu nekk ci liggéey bi, que mu nekk fànn boo munti jël, pêche bi moom moo ko fi ëppale njëriñ.
Sa jàngat, Ndeye Dimet, ci rapport Greenpeace bi le?
Waaw, xam nga rapport bi FAO moo ko def. Bi ko FAO defee, wax ci lim ci wax, dafa confirmer en vérité li nga xam ne Greenpeace yàgg na ko wax, ndax chaque année xadi ñoom ñu génne rapport wax ni napp mi fii ci Sénégal am na problème. Nañu def ay conditions yoo xam ne nii sénégalais yi dañuy xam lan moo nekk ci licence de pêche yi nga xamante ne nii nguuru Sénégal daf ko signé. Te malheureusement kenn xamul lan moo nekk ci teneur contrat yooyu, mais xaalis bi nga xamante ne nii moom la ñu fay licence de pêche sax, xamuñu fan la dugg. Xamuñu ci éducation lañ ko investir. Ñu ngi fi wax léegi mbirum cancer. Donc loolu Sénégal dañu soxla pour xam. Te Birahim Seck, Forum Civil, alerté woon na nguur gi ni leen ngir laay war a suur yi wax leen licence yi ñaata ngeen ko jox ak ñaata lañ ci dugal ci ay koppar. Usine de farine de poisson yooyu noonu li ñuy defar, Xadi, extrait bi wax na ko léegi. Soo comparé li mu jël ci ay doomu Sénégal yu fay liggéey, poids économique dafa faible par rapport ak napp mi li muy employé ci ay doomu Sénégal yu fay liggéey. Donc autant de questions, autant de préoccupations yoo xam ne nit ñi dañ ko yàgg di poser, Greenpeace yàgg ko poser, acteur de la pêche yàgg ko poser, te des fois dafa mel ni comme benn genre dialogue de sourds entre la tutelle ak les acteurs de la pêche, parce que à chaque fois seen préoccupation bu ñu ko génnee wax ko ca suba sa itam, ministre bi day génn wax loo xamante ne ni daanaka finalement da ngay dem ba sax da ngay réer. Xoolal Xadi, benn exemple ak Saint-Louis, dama koy faral di jël tout le temps, parce que aujourd'hui question boobu dafay ñëwaat te moom moo nar a nekk question yoo xamante ne ni fii ak 30 ans dinañ ko wax, muy avenir u nappkat yi nga xam ne ni dañoo nekk Saint-Louis, ci diggante boo xam ne nii Sénégal ak Mauritanie gaz dafa feeñ. Muy le Grande Tortue d'Ahmeyim, nga xam ne installé nañu caisson yi, daanaka léegi exploitation bi commencé, mais ba tey nappkat yi nga xam ne nii ñoom la seen avenir nar a disparaître, muy pêche bi, ba tey kenn lettu leen, kenn firu leen. Donc tey pêche bi encore une fois dafa nekk problématique boo xamante ne nii il faut autorités yi waxtaan ak askan wi, parce que tamit booy gérer ay nit, booy gouverner ay nit aussi ci loo xamante ne ni seen moomeel la, ba pare ñu bind ko ci constitution bi que ni les ressources naturelles appartiennent au peuple, ne serait-ce que pour phrase boobu rek dafa war a tax ni ñoom lépp lu ñu yëkkati jëmale ko ci askan te ñu moom ko, dañ leen war a rendre compte.
Justement, Mansour, laata publication bi, ñi yëngatu ci wàllub napp boobu ba tey ñu ngi jooytu ñoom itam ne bu ñu sañoon usines yooyu dañu koy tëj, mais ba tey amu ci benn jéego bu nguur bi def. Dafa mel ni ñoom xëy na mënuñu ci dara wala bëgguñu ci def dara.
Nañ ci bëggut a def dara, mais xam nañu ko te gis nañu souffrance askan wi, parce que doonul loo xam ne ci Sénégal dañu koy jeexaat. Boo awee yoonu Mbuur di dem, boo paasee Dougar Nuxra, am na benn usine bu nekk foofu. Boo ko dandee lu toll ci 2 kilomètres, nget gi daf lay xeeñ te obligé nga aj say verre oto. Ci côté yépp nag, côté boo mën di jóge. Léegi askan wi dëkk foofu noonu, pour ñaata temps nañuy nekk ak usine boobu? Def nañu fi manifestation, ñu dóor leen ay lacrymogène, ñambaas ko ci souffrance bi ñu doon dund ci xet gu bon. Loolu benn conséquence la ci ni muy yàqee li nga xam ni mooy environnement bi, comme ni ko waa AFAO waxee. Mais beneen bi ci gën a doyaat waar mooy ci wàllu ressources yi bàyyi ko ci géej gi. Ñoom ban façon jën la ñuy jël di ko yàq? Jën bu sew bi nga xam ne mooy màgg ëllëg, yuus boobu la ñuy jël di ko yàq. Di ko yàq ci nan? Farine bi ñu ciy defar aliment de bétail la ak volaille kese. Jël jën lakk ko, yàq ko pour alimenter ko volaille ak bétail. Est-ce que loolu donc moom mooy seule solution? Parce que am nañu ci ay marché yoo xamante ni bii mënuñu koo ñàkk, te façon bu ne lañ koy taxawale nag. Am na ci yoo xam ni ñu ngi fii Sénégal, ñu samp leen di leen ñuy exploiter de façon illégale. Am na ci yoo xamante ni bii amuñu ba tey autorisation gouvernement bi te ñu ngi exploiter. Aw nañu ko ci ay kilifay diine di négocier ak yépp. Usines yooyu yu bëri ci ñoom seen implantation amuñu daanaka sañ-sañu def ko. Te fépp fu ñu nekk ñu ngi koy yàq. Ñu ngi yàq géej gi, ñu ngi yàq environnement bi, ñu ngi yàq dundinu askan wi foofu ñu nekk noonu. Boole ci ñu ngi def seen liggéey ci façon boo xam ni jaaduwul. Léegi nag ñun état dong la ñu am. État boo xam lu mu bëgg a dakkal mun na koo dakkal. Rapport waa FAO bi amul njëriñ.
Waa Greenpeace nekk fii waxoon nañ ko bu yàgg, mais Sénégal bi lambda ci boppam mu ngi koy dund ci jën ci géej gi, mu ngi koy dund ci fi usine bi implanté di ko fa fekk, mais gouvernement bi aussi mu ngi koy dund ci ñàkk solo yi usines yooyu ñàkk solo, mais boolewaat ci itam usines yoo xam ne yu mel noonu la implanté wu Sénégal di def seen liggéey te amuñu sañ-sañu def ko. Yooyu yëpp nag dafa mujj nekk benn góom boo xam ne bu ñu lambaxee tuuti mu nekk góomu robaale, parce que ñi ci nekk fas yéene wuñ cee bàyyi, parce que li ci nekk ci xaalis moo bëri.
Jalgati boobu yëpp, Abdoulaye Mbow, nguur gi gëmm ci seeni ay bët, ndax mën nañu nekk ay complice lañu.
Waaw, defe naa ni loolu nag dafa nekk jafe-jafe boo xam ne war nañ si gaaw trouver solution. Parce que itam au-delà de richesse yi nga xam ne géej gi am na ko jëm si wàllu li nga xam moo di gaz wala bokk moo xam pétrole lu mu munti doon, defe naa itam ressources halieutiques yi dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Man sama wàllu gis-gis bu may xool par rapport ak difficulté yi yëpp, damay jàpp ni dañoo war a mën a tenir les états généraux de la pêche pour mën a inviter ñi nga xam ñoo di autorités yi, inviter acteurs yi ñoo xam ñu nekk ci pêche industrielle bi ak ci pêche artisanale bi ak mareyeur, képp kuy nekk acteur de la pêche rek ngeen mën a ñu mën a toog ñu trouver solution bi nga xam ne dina tax effectivement secteur de la pêche retrouver véritablement li nga xam moo di stabilité. Waaye itam li jëm si wàllu licence itam, ñu xool naka la ñuy defee l'évaluation permanente avec les acteurs eux-mêmes pour ñu mën di trouver solution yi gën a baax, yan espèce la ñu war a mën a pêcher itam te du gàllankoor suñu ay ressources. Def naa loolu yëpp daal buñ si gëstoo, war nañ si gën a mën a xuus pour trouver les bonnes solutions.
Jërëjëf Abdoulaye Mbow. Ñu wutali nag diwaanu Kolda, foofule hôpital régional bi lëkkaloo nañu ak ONG Smile Train daal di tàmbali ab campagne ñeel wàllub chirurgie fente labio-palatine. Ay xale yu bari yoo xamante ne ak itam ay mag sax yoo xamante ni dañu am malformation si seeni tuñ yi, dañu leen jël kon ngir defal leen opération faj leen, ndax ñoom ñi le dañu leen di faral di beddi ci askan wi, ñenn ñi sax di leen di tooñ, ñeneen di leen di daw. Ñoo ci ak Pape Kadiali Badji.
Xale yi ñu ko amee du ñu dem école. Non, ñu li ñu bëgg mooy yi am feebar boobu ñu am égalité de chance ak yeneen xale yi.
Moo ne nit yi ni mel ñoo ngi amee jàngoro ba ñu duppee fente labio-palatine, mooy ay xar-xar ci tuñ yi. Ñooñu le dañ leen faral di ber ak boddi leen.
Am na benn yaayu patient bu ma ko wax, nit yi dañ koy wax sa doom du nit, sa doom jinne la, te loolu dañ ko war a combattre. Ce feebar la mun nañ ko faj, mun nañ ko opérer.
Daa di amal campagne chirurgie boobule fii ci diwaanu Kolda et lu ëpp 20 doomi aadama daa di nañ leen opéré.
Malades yi ñu opéré yu si bari ay xale lañu. Si 25 malades yi nga xam ne opéré nañ leen, au moins 20 yi ay xale lañu. Xale yi nag dañuy juddoo am benn xar-xar fii si seen lex nga xam ne vraiment dafa nekk feebar bu xaw a doy waar.
Way jur ñooñu le amee feebar bi ni mel te ñu jot leen a faj, daanaka kontaan nañu lool.
Kédougou laa jóge ba fii, ñëw fii soigner sama rakk bi.
Kontaan nga de.
Kontaan naa trop sax, laay aw ma seen fay, kontaan trop trop sax laa def. Xam nga nit moom amul lu dul sa wér gu yaram.
Ñu àddu nag jëmale ko ci sommet bu njiitu réewu CEDEAO yi ñu ngi ko amaloon ni ki démb. Burkina Faso nag amul benn daan boo xamante ne teg nañu ko ci kawam. Bu ñu sukkandikoo kon ca la fa xewoon, njiitu réew yi li ñu sàkku ci ñoom mooy kon junte militaire bi daal di teg ab calendrier ci nu mu gën a gaawee, bu ko defee ñu dellu si ci ordre constitutionnel de transition. Li ni mel nag, ki la di Cheikhouna Souleymane Diop Niang mu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Spécialiste la ci wàllu relation internationale. Sekku waxtaan ak Nonku Bagayoko, mu ngi rafetlu flexibilité bi institution sous-régionale bi lay am, waaye bu sañoon dañuy def ab réforme bu CEDEAO. Noonu ci ak Nonku Bagayoko.
Burkina Faso rëcc na ci ay daan yu yees bu CEDEAO. Ci seen ndaje ngir waxtaanee coup d'état bi am ca Burkina Faso, njiitu réew yu CEDEAO yi mel ni ñu dégg kàddu yi askanu Burkina Faso.
Am na solo, gis nga dañu soxla jàmm jamono ji, dañu nekk ci jamono ju compliqué, te ñëpp gis nañ ne CEDEAO ba mu jëlee daan yi mu daan Mali métti woon na trop. Population civile yi ñu ngi dund lu métti. Kaawu Mali ak kaawu Burkina Faso, xam nga lan mooy fondement, mooy priorité bi tey, mooy sécurité. Dañu gën a dem ci loolu noonu, bañ a di xeexoo suñu biir.
Lu mooy deltu ginnaaw bi CEDEAO def ci kanamu Burkina Faso, warees naa indi ay coppite yu xóot ci boobule kuréel.
Dangay gis ne chef d'État yi souvent ñoom dañu nekk ci benn décalage. Moo tax ñeneen ji leen tooñ naan un syndicat de chef d'État wala un club. Est-ce que forcément ñoom décision yooyu ñuy jël moom moo ànd ak li population yi bëgg wala dara? Ñu am tey.
Chance am un parlement de la CEDEAO, ñooñ dañu war a waxtaanee li nga xam ne soxal na CEDEAO et que loolu tamit chef d'État yi ñu dégg ko.
Ci fàttali, CEDEAO li muy sàkku ci militaires yi jël nguur gi ca Burkina Faso mooy ñu tëral programme bu jaadu boo xam ne ci la ñuy dellowaatee nguur gi civil yi, jaarale ko ci ay élection. Waaye ndax militaires yi ca Burkina Faso duñu xaabaabal ngir bëgg a amal transition bu gudd comme ca Mali, mooy laaj bi sampu.
Ngoog xibaar yi fii leen ndax képpe, jaajëfal leen bu baax a baax yéen ñi ko doon teewlu, jaajëfal itam Ndeye Dimet Ndaw, El Hadji Mansour Diop ak Abdoulaye Mbow, jaajëfal leen yéen ñi doon seetaan ci Sen TV, doon ñu déglu ci Zik FM. Dig daje bi beneen yoon la, incha Allah.
Sen TV, bienvenue chez vous.
Tey moom marché ba bàyyi ma fa benn épice. Gis nga ma jënd naa sama laurier, jingeer, sama poobar, sama laaj. Gis nga sama pañe bi.